Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Baara Seck di taalibe rek, loolu de laa am na lu ma ci xam de, am na lu ma ci xamut. Moom daal bi sëñ Seck léegi dëkk bi daal ay 4 at la ma fi jiitu, li ci des xam naa ko. Lii ak ngone la, lii itam ak mag la. Musuma génn fii itam. Sëriñ bi rek laa àndaloon, musuma tàggoog moom. Loolu de am na. Sëñ Xaadim mi leen fi yebal, xam naa ko, xam na ma. Taalibe baayam rek laa doonoon. Bi mu fi jógee ma doon taalibe magam. Loolu daal moom am na. Yàlla dogal na nag ñoom ñëpp déggoo nañ. Ñoom ku sëriñ bi am ku ne daal, ku sëriñ bi am ku ne daal déggoo nañ. Déggoo gi mooy li nga xam ne moom lañ bëgg di ko santaane. Suñ ko waxee ma def ca la ma man lépp. Sëñ bi leen fi yebal nag moom da ca rawati, ndax wax dëgg Yàlla daal bi mu ne jujeet màgg tuuti laa ko bëgg ngir sëñ bi. Jébbaluwuma ci moom, waaye nag itam am na xemmeem teefu bi nga xamee ne jujeet itam dégg bi ma ci mënut a àgg, ma jox ko sama doom muy Xaadim. Ndax lu ci ne ba ma ko daataa def itam dem naa ba ci bàyyi ma wax ko ne ko damaa mënul fu ne ma jébbalu fa. Waaye sëñ Xaadim su fekkonte ne am naa mbooloo danaa ko ko jox. Loolu la Yàlla dogal. Moom la féetal itam, ndax bu vacances dikkee sax ca moom lay fa moom lay dem. Demoon na sax ba mel ne day def yëfi daanukat. Keroog bi nga xam ne bi mel ne daa daanu, booba dafa dem ba yàgg mu dem ci daara ji, daara sëñ Xaadim, xaw ma daara sëñ Moustapha jël ca Gerte. Bu ma bëggee itam dégg nga buy dem daara dem foofu bàyyi njàng mi, ma wax ko ko mu moo jóge Louga dem jëli ko foofu. Nga xam ne gannaaw Yàlla bu jàng ba toll fii mu toll sëñ Xaadim a tax. Ah, moom ko fa jëlee nag téye ko, daanaka wakaas fa lay dem. Fee moom daal Yàlla ak moom a ko fa yóbbu. Yàlla dogal nag sëñ bi itam doon sama wala sëñ Xaadim di sama wëllëre ba boobu daanaa dem Louga it ndax di ko siyaare. Xam ne daal moom loolu seq nañ ko moom. Dëkk bi yëpp ñu ko ci xam, ñëpp ko respecté, ñëpp ko bëgg. Loolu daal xam naa ko ci moom. Fii daal amul koo xam ne kii fonkoo ko, boo ko joxulub taalibe itam fonk nga ko. Ñi ci des dañoo màgg, dégg nga, daa xam ne gis ko mu doy leen ñu jébbalu ci. Sëñ Xaadim moom daa judd di taalibe. Gisuma itam koo xam ne kii da nga am nañ différence moom. Loolu moom xam naa ko ci diirum li mu fi nekk ba ni mu demee Louga. Sëñ Njaga Njaay nga dëkkoon Njaay Naar ci penku Louga. Màggal ga ma fa doon def at mu jot bu ñuy màggal man lay booleeg Moustapha Mbacke mais nu dem yandu fa ba ngoon nu ñibbisi. Ku sëñ bi respecté woon la daal, sëñ Mbacke moom ku mu respecté woon la. Waaw, loola itam xam naa ne taalibe Louga yi ñu ci bari loolu la ñu topp ba am na fay taalibe yu bari gën a bu sëñ bi boo xam ne bii da nga sëñ bi joxewu ko, ñoo ko gis mu doy leen ñu jox ko ko. Diirub li fi sëñ Mbàkke nekk itam nay nag gàmmu moo ko daa andi fi, nag yi ñu daan joxe ji gàmmu gi Louga ay 10 nag ak nangam wala 20 nag, loolu moo ko daa andi. Bu ñëwee itam man lañ koy wax, ñu ko séddale fii ba bi sëñ bi jógee nag diggam ak sëñ Moussa xam naa ne rafet na, ndax rafet gi mooy lañ ko daa jox rek sëñ Moussa, sëñ moom Xaadim lañ ko jox, te na ko sëñ bi daa def ci Louga it ne la ko doon def, di ko jox magi taalibe yi ak ñi nga xam ne jékkuwuñ ko.
Keroog boo fa sëñ bi jógee léegi, loolu lay, loolu lépp ci moom lay yem. Moo koy andi fii ci sëñ bi. Luñ ciy def mu door ko ci def. Bi fi nee daal, li ko sëñ bi daa digal lay def, te dégguma lu mu ko tere it. Moom ci boppam, lu mu ci defal boppam, lu ko sëñ bi, sëñ Moustapha digalut, xaw ma ko. Ndax man damaa juddu génn ma fii, nekk fekk sëñ bi. Sëñ bi lu muy def, lu ci ëpp maa ko doon def. Jubóo woon naa ñëpp, amu ci benn différence ak kenn. Wax dëgg Yàlla, bi nga ko defee nag ba ci sëñ Xaadim, sëñ Xaadim moom xam nga dafa jubóog ñëpp te bëggul woon dara ci dégg mu musa teg nekk dara, musa teg ni dara, gisuma ko. Man de musuma teg dara teg, maa ngi ñëpp a yem ci loolu. Yàlla dogal na soxna sa itam déggoo woon noonu, ndax xam nga daanaka moom soxna si dafa xamul woon ñi waa dëkk bi. Ràññee na nag sama bëgg Xaadim ba tax na déggoo woon noonu loolu. Wax dëgg Yàlla, loolu itam am na ci. Moom nag li ma ci xamoon moom Xaadim ba muy gone ba nii mu toll, li ma gis mu di ko def lenn rek la, mooy daal fonk na doomu aadama yi, taalibe yi. Sëñ bi it fonkoon na ko, sëñ Mbàkke fonkoon na Xaadim. Waaw, gàmmu yee ñu daa def fële, buñ mësaa dem sax damay dem kër soxna sax ndax Xaadim. Jaxasoo woon noonu daal ci loolu, waaye li ma xam ci moom daal, wax dëgg Yàlla, lépp a baax moom Galas. Waaw, ndax daanaa fa dem jógee voyagé fi, te booba gone la. Li ma ci doon bañ sax di dem gu bari gi, xam nga man sëñ benn boole gannaaw bu ma ko jàppee ba sëñ bi xam ko, sëñ benn boole, waaye nag mosuma dem Louga ci yoon yu bari ndax bañ mu jéem lu mënut ci man wala mu di ma jox. Tey booba du ma ne soxlawu ma ko sax, waaye booba li ma yor dama leen ci jox, waaye du ma ci bëgg ci ñoom ci dara. Fa Xaadim daal ba ma ko xamee léegi muy gone, fulla laa xam ci moom ak fayda ak yar ak teggin. Fii ñëw na fi seet si ma, ñëw na fi itam bi sama doom faatoo, jóge Louga ñëw jàlle si. Nga xam ne loolu war naa mën a ñàkk sax ci moom, ndax booba gone la te itam yorul yàq ko demee noonu. Xam naa ni mu jaxasoo man itam, jàpp mu ne kenn jaxasoo na moom ci taalib yu mag yi, jàpp ma ko. Moom kay demul ci kenn ngir sëñ bi sama sëriñ, wala mu dem ci kenn ngir bëgg dara, mbaa man musuma koo def, musuma koo dégg it. Koo xam ne kii day ne da nga Xaadim dafaa ñëwoon teg ma nangam, musuma koo dégg ci xëy na man naa, waaye man dégguma ko. Xam naa lu ma saa ñàkk daal muñ na ko moom ngir Yàlla. Waaw, ku ñaaw loola de. Te dëkk bi toll na jamono lu ma ci déggut kenn déggu ko ci. Fii de bi may commerce, nga xam ne booba gone la, mën naa am lu mu bëgg loo xam ne ni bu ko amul ci sëñ bi, da nga ci ñun taalibe bi la ko war a am. Dégguma ko fenn, dégguma ko fenn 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 fu mu ko wuti. Yal na ko Yàlla jàppale rek.
Amiin, amiin.
Yal na ko Yàlla may ndam.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.